Xibaaru biti réew yi ak Ibou Diouf. Dañuy dem fële ca Nigéria, ca fañ naan Ibadan. Dafa am benn manifestation bu fa am ngir naqarlu dund gi ni mu chéré.
Loolu di firndeel, soxna Naata, jafe-jafe yi nga xamante ne ñu bëri ci foofee ca Nigéria ñu ngi koy dund jamono ji, mu aju ci wàllu koom. Moo waral nag ñu ne jamono ji kilifa yi am nañu ay jafe-jafe lool. Li ko waral nag, inflation bañ fa nemmeeku. Nee nag daanaka atum 1996 ak léegi gisuñu woon li ni mel. Moo waral nag bëri na ci askan wi, rawatina ñi feete foofee ca Ibadan, ñoo xamante ne rek dañu wàccoon ci mbedd mi di ñaxtu ngir mettitlu rek li nga xamante ne moom la ñu dund jamono ji. Ñu wax ci wàllu alam bi ak Kenya, conférence 2024 buñ fa war a amal ci wàllu climat bi, ci lépp loo xamante ne moo aju ci pollution atmosphérique. Ñu ne nag loolee war nañ ci waxtaan ngir xool li nga xamante ne moom la ñu war a def, rawatina jaarale ko ci réew yi ngir lépp lu aju ci wàllu pollution ñu am ci ab solution. Ñu ne nag lu toll ci 86 réew bokk nañ rek ci ñi nga xamante ne ñoo fas yéene rek xool beneen programme bu ñuy nas ngir mën a taxaw ci lépp lu aju ci wàllu pollution. Arme nucléaire bi nga xamante ne dañ ko sànni ci jaww ji, ki nga xamante ne mooy président bu Russie di Vladimir Poutine mel ni nag kuy tontu waa Amérique. Ñu ne nag am na taxawaay boo xamante ne rek ñoom am nañ ko ngir lépp lu aju woon ci traité bi nga xamante ne signé woon nañ ko ci atum 1967, ñu saxoo ko. Waaye nag États-Unis moom dañu gis ne rek kii di Vladimir Poutine moom saxoowul ak li nga xamante ne moo aju woon ci boobu le traité. Ba tax na rek moom ñu ngi ko doon ñu doon sàkku ci moom rek ñu xoolaat taxawaayam. Ca Finlande moom jamono ji am na taxawaay boo xamante ne jël nañ ko rek ngir taxawu daw làqu yi nga xamante ne ñu ci bëri réew Russie la ñuy bàyyeekoo ak yenn dëkk yi ci biir àdduna bi. Ñu ne nag jamono ji xiroo ngaayoo sax mënees nañ ko wax ci diggante ñaari réew yi di Finlande ak Russie ci lu aju ci ñooñe nga xamante ne rek ñu ngi ut fu ñu làqu. Loolu nag seetlu nañ ko gannaaw ba Finlande duggee rek ci li nga xamante ne mooy OTAN ak léegi. Daanaka jafe-jafem dafay gën di wéy digganteem ak Russie. Ñu wax rek ci doomu italien bi nga xamante ne dañ ko faatoon ca 1900 2016 ca Caire, di mort di Giulio Regeni. Moom nag rek dafa doon at étudiant boo xam ne dafa demoon foofu ngir defi ay recherche. Moom nag lañ ko faatoon foofu gannaaw rek bu mu doon def ab enquête ci ni syndicat yi di doxee foofee ca Égypte. Ci la ko ay nit yu encagoulé woon këfoon ko rek. Boobaak léegi ñu ngi ko doon wër. Ñu ne nag ay weer lañ ci teg ñu fekk rek ci banlieue bu Caire mu faatu. Mel na ni daal procès boobu ubbiwaat nañ ko ca Rome ngir mën a teg loxo wala sax teg ay daan ñi nga xamante ne ñoom lañ doon tudd ci mbir moomee, soxna Naata.
Ci xibaaru biti réew yi, alors tout de suite dañuy ñëw jàll ci météo bi.